Assemblée nationale, li nga xam ne mooy bureau ba, waxtaan nañ ci, def naa keroog ba wax ni sax waa Bennoo ña ngay waxtaan ci seen bureau, nañu xool coppite gi. Ñu ni waa Yewwi Askan Wi itamit ña nga ca woon ba sax doon ñaaw njortu ak tàqali ko dana am ay la yowet, mujj naa am. Moo tax na ko journal ba affiché, xam naa moo de peut-être mu wan la ko daal, ab fermeture la ñu wane buy wan ni daal raay na bu nekkoon seen diggante, muy daal Yeewi ak Taxawu. Yeewi ak Taxawu léegi daal taxawatuñ, bokkatuñ fu ñuy taxaw. Ku nekk defe naa fi ñu toll nag dem nga sa yoon. Yow mi doon wax naan du ñu tàqalikoo, ñu déglu ci ab élément bu koy dëggal te dellu si waat.
Dañ fi ñëw waxtaan ak yéen parce que dañoo jël décision groupe parlementaire Yewwi Askan Bi boobu ba tey. Ah, defe naa depuis ci dialogue bi dañuy def lépp lu ñuy def, duñu ci boole. Mu jaaxaloon ñu trop, ndax ba ñuy ñëw fii dañuy ne woon lépp lu am Yewwi Askan Bi du impacté groupe parlementaire bi. Bi ñu toogee toogee toog ba gis ñu kenn ci mois de septembre bi, le 18 septembre, man ma jël ci man woo Birame Souleye, ne ko: Birame Souleye, groupe bi da nga ko bokk say nawle, ñu la ëpp jàng, ëpp la jaar-jaar, njëkk la falu. Kon lii cër ak lii respect mooy que nga oo nit ñi wax ak ñoom. Bu dee am na problème ñu waxtaanee ko. Tontuwuma ba mois d'octobre, ma yónnee waat ko message, tontuwuma. Ba démb mu bind benn note dugal ko ci groupe WhatsApp groupe parlementaire Yewwi Askan, daa di ne képp ku bëgg a bokk groupe parlementaire Yewwi Askan Bi, demal nga signé, feddali ne ci groupe parlementaire bi nga bokk. Ñun ñëpp ñu dem signé sans consigne, parce que dañu jàpp ni Yewwi Askan Bi la ñu bokk. Bi ñu ñëwee tey, ñu def leneen encore, moo ñu suñu ay mag yu mel na doyen Omar Cissé, maire de Rufisque, ku mel ni suñu mag Babacar Mbengue, maire de Hann Bel-Air, ne ko demal nga waxtaan ak ñoom, nga wax leen ni fii groupe parlementaire bi am na yoo xam ne xaju fi, et que fii bu dee benn at moo fi des, war na mën a rafet ñu teg ay jéego yoo xam ne xëy na Sénégal yi daañu ci gis seen bopp. Ñu ne ñu waaw, d'accord, ñu koy waxtaane. Ñu leen parce que lu jëm ci bureau bi da ngeen am seen ay poste, yéen Pastef am ngeen cinq postes. Kon yéen bu ngeen amee seen ay poste kay, waa yaa xayti, ñun ñu am ñett, vice président, secrétaire élu ak benn commission, xanaa ngeen delloo ñu suñu ay poste. Ñu ne ñu ah, leader Yewwi Askan bi ñu ngay waxtaan. Leader Yewwi Askan Bi kan la léegi? Ousmane Sonko mu ngi ci ndogal, Khalifa Sall bokkatu ci. Kan mooy leader Yewwi Askan Bi? Ñu toog ba ngoon gi waxuñu dara. Ñu jékki-jékki ñu ne ñu ah, ñoom de bureau ba ngeen nekkoon taxaw nañ ci tànk, génne leen ci. Ñu ne ah, loolu dafa xaw doy waar, loolu du xel, du politique, du ànd. Moo tax ñun tamit ñu posé acte politique, mooy génn groupe parlementaire Yewwi Askan Bi.
Journaliste ñu ngi ñuy bind message di wax ni dañoo dégg ni ñun waa Yewwi ñoo bloqué les travaux au niveau de l'Assemblée. Ma bëgg a wax ni loolu amut. Yoon dafa wax ni une heure avant démarrage session bi, président de groupe yi dañuy déposer les listes. Bu ñu noppee ci loolu, li ñuy déposer mooy la composition des membres du bureau bi nga xam ne dañ ko war a jàllale par élection de liste. Lii mooy li yoon santaane. Bi ñu ñëwee ci suba, déposé nañu sunu déclaration de constitution de groupe. Intégralité wu député yi bokkoon ci Yewwi Askan Wi déposé na, parce que ñun dañoo lancé benn communication wax député bu bëgg a bokk ci biir groupe bi na nga inscrire. Tous se sont inscrits, mais nañu nangul mbir. Groupe bi dafay liggéey ak conférence des leaders, te groupe bi am na souveraineté, am na maqaamay tànn kan lay jox poste wala kan la ko dul jox. Li fi am nag, bañ ko déposé ba léegi ñu ngi toog di xaar. Te à partir du moment où déposé nañu, li des mooy def consolidation, bind loolu lépp, indi ko ci bureau Assemblée nationale, ci plénière bi, wax ne liste bi lii la, ku contesté nga contesté. Mais ñu déposé suñu liste ba pare, ñu jël ko informé ci ay nit, parce que nit ñaa ngi wax ni diw dugg na, diw dugg na, dugg na, alors que le secret du dépôt, on l'a pas assuré ici, et ce n'est pas la première fois. Ma ni bu ñu fekkoon ni ñun dañuy des ci Yewwi nekk 10 députés, incha Allahu rabbi, on calculera avec dignité. Ma fàttali ne biñ ñuy toroxal fii ci mairie bu Dakar, déggu leen benn membre bu bokk ci Yewwi bu jóg wax. On est resté digne et cette dignité là, on compte la conserver. Li ñu yoon may dañ koy jël, danañ ko doxal. Li ñu war a xeex, danañ ko xeex ci anam bi ñu ko war a xeexe. Foofu lañ ci yem.
Mi ngi noonu, jaajëfal leen bu baax a baax. Am na kuy laajte numéro Jomet ci télé bi. Bu dee appel nag doo jot, mais mën nga ko jot par WhatsApp, ndax ci la ñuy def wax sa xalaat, dañ koy fay bu ñu noppee. Mais mi ngi dox comme WhatsApp 76 598 28 92, 76 598 28 92. Boo ci message WhatsApp rek di nga ma dégg, mais bu dee appel normal bi moom 18h30 ba 18h30 lañ koy taal. Baye Assane, ñu dégg ñoo ko bokk dégloondoo. Kon daal muy ànd bi amoon tas na ci diggante Yewwi ak Taxaw.
Mais Yewwi si boppam moo tas. Yewwi moom dafa yàgg a tas, dañuy bëri bëri nii rek ak di ñàngal, dafa yàgg a tas. Te Yewwi dañoo yeew seen bopp, war a yeewi seen bopp, te yeew wuñ seen bopp. Bi ñuy doog a taxawal Yewwi, ngañ ga lay nañu daal def conférence de presse wax ñu dëgg gi li xew. Mais ñaata weer a ngi nii defuñu conférence de presse waxtaan ak ñun dëgg gi. De ay wuñ leen ko de. Waaw, ay wuñ Yeewi ñu def conférence de presse.
Siège Déthié Fall barricade wuñ ko.
Ma ne fu ñu defee.
Siège sëñ Moustapha Sy barricade wuñ ko.
Ma ne Ma ne Siège déedéet, daanañ dem si ay, mën ngaa dem si ay hôtel wala nga dem si fu ñu Nga ne waaw.
Siège Pastef barricade wuñ ko. ñett yooyu laa gis ñu daan waxtaan. hôtel te am siège. Léegi barricade siège bi kon lu muy signifier?
Déet, ba boobaa nam demee woon la rek. Waaye léegi tey jii ñoom moom seen kii. Il faut que ñu toog ñu waxtaan, ndax dañoo waxtaan ak askan wi ba askan wi wóolu leen. Bu fekkee askan wi wóolu nañ leen, fal leen, am nañ jafe-jafe yu xew, nañ defaat conférence de presse ni leen léegi kat kii doonatul lii, kii la. Léegi nag bis ni que tey dàq nañ kii, dàq nañ kii, dàq nañ kii, léegi ñii ñu nga ni Defuñu fi dara.
loolu lañ def.
Ñu ngi nii ba démb wax na ko Aba Mbaye, nee na Birame Souleye mii si la dugg si groupe WhatsApp bi daan ñuy wax.
Kon xam nga Kañ la am?
Waaw, moo tax ma ne tàqale googu léegi am. Démb.
Démb nu mu amee?
Che Assane.
Non déedéet, ba léegi dàquguñ leen de. Dañoo am ay jafe-jafe foofa sa assemblée bi. Ay jafe-jafe la ñu am. Mais laata assemblée bi, xam nga ni problème bi yàgg na. Problème bi mu yàggee si lañ waroon a taxaw jël diffusion. Moo tax man leen Yewwi Askan Wi dañoo waroon a jekki-jekki ña nga xamante ni déggoo nañ sa ñu bàyyi dem taxawal leneen. Mais mënuñoo dàq Xalifa, ñàkk mën a dàq Xalifa moo tax Yewwi Askan Wi egsi fii. Suñ ko mënoon a dàq, dàq nañ ko bu yàgg.
D'accord.
Li ñuy wax naan ay dàq nañ Xalifa, dàquñu ko dara. Te beneen bi, ñoom Birame Souleye dañoo def erreur bu rëy, ndax yow man mënumaa gis nga xañ ñoom Xalifa ba pare di dem di dooleel Benno Bokk Yaakaar. Poste yi ñu amee ak seen part de maam kàddu yi ñu waroon a am ak yëpp dañ ko jox Benno Bokk Yaakaar, xañ ko ñoom Xalifa. Birame Souleye ñoom.
Ñu ko joxee Benno.
Waaw, dafa am loo xam ne dañ koo teg, ñu ni leen lii de bu waay waa Benno kii ko moom, waa kër Xalifa ko moom, lii yéene ko moom. Léegi ñoom ñu xañ waa kër Xalifa, te bu ñu xañee waa kër Xalifa ñoom ñëpp ñu si bokk yem. Su boobaa waa Benno Bokk Yaakaar a koy jël. Waa Benno Bokk Yaakaar xam nga dañoo toog ñun li fii lu fi.
Loolu lan la? Loolu ban vote la woon?
Ban vote la? Mooy seen taxawaay si assemblée. Lu si bëri ñàkk nañ ko fi ne nii. Seen bureau ba Benno Bokk Yaakaar moo fa ëpp majorité bu baax a baax a baax, te li ko waral mooy seen coow li. Te majorité ba ñoom ñoo fa tolloo woon sa bureau ba, dañoo tànnoon lu yam ñekk fa. Mais bi nga xamante ni ñoom Birame Souleye def nañ seen yëf yi ñu def nii, si la Benno Bokk Yaakaar am majorité bu mag. Te lu ko fi jar léegi la ngay Xalifa yéen a àndoon wuti ko, lu koy xañe di jox président Macky Sall, loolu du yoon. Dañoo waroon a bàyyi mbir ma mu dem. Buñ jógee si lii ñu toog waxtaane ko. Bu fekkee ni mënatuñoo ànd ñu tàggoo leeral ko askan wi. Bu fekkee mën nañoo ànd ñu ànd. Yii ñuy def nii taxutoon ñu fal leen, buñ ñu fontoo.
Ah oui?
Waaw.
Assane, Bu ñu fonto kilifa, ay kilifa yu mag nekk fa nga bu ñu fontoo.
Dañ leeral askan wi.
Yow xam nga ñen ñoo nekk fa ba nga naan bu ñu fontoo.
Ensemble be.
Déedéet, ci bureau te Yewwi bii nga naan.
Bureau Yewwi bëgg sëñ Moustapha nekku ca.
Ah?
Sëñ Moustapha nekku ca.
Ah oui?
Man ensemble ba ña Député yi nekk ensemble bee laa la wax, ñoom ñëpp ay caaxaankat lañ, nañ tas ensemble bi.
Ay député ña nga fa.
Loolu laa wax.
Ah bon?
Waaw. Nañ ko tas.
Ok.
Comme ni Yewwi tase.
Amina Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Amina, merci.
Amina Diallo de man xam moom.
Amina Sow, damaa juum. Amina Sow maa ngi lay nuyu. Alaaji, dafa mel ni de tas am na buñ sukkandikoo ci ñaari déclaration yi ñu gis, waaye Assane moom nee na ba mu tasee yàgg na, ay caaxaankat lañ. Beneen bi ci des waxaat na ci biir, weddiwaat na boppam, nee na ba léegi tasut, ñoo ànd. Nag loolu xaw ma noo koy tekki.
Waa xam nga sooy bu su fekkee ne damay ànd ak yow te bu ma la falee après Assane ngay liggéeyal, ma bañ laa fal.
Dëgg la.
Assane féete woo kii ya.
Dem liggéey.
Loolu lañ leen def de. Loolu leen metti de. Maanaam ñoom tey ku leen faloon it ci poste yooyu, ñoom ñooy retrouver ñoom ñooñu nga fal leen ba noppi, nga fexe ba kii leen ñu dem liggéey ci Benno Bokk Yaakaar. Vaut mieux nga bañ leen a fal, ñoom ñu ñàkk.
Dañ leen koo def ci député.
Maanaam dañ leen a dóor coup bi moo tax ñuy tertari di am lu leen naqari. Donc li Yewwi def, man ànd naa ci 100%. Waaw, parce que loolu mooy li gën. Bu ko defee ñoom ñi ngi wër naan waaw léegi ñu ngi nii Benno Bokk Yaakaar la ñuy dooleel, mais ku leen faloon ni ñoom it Benno Bokk Yaakaar ngay dooleel. Donc nag léegi nag nga bañ leen a fal, ñoom ñu am lu leen naqari ba xam lii li muy saf, mettit gi muy saf. Donc ñoom ñoo ci waaw ñeenti poste yooyu
ci député yi moom ba ànd ñu fal ay député ñu war leen.
Def nañ leen ay kii. Donc léegi coup bi ñu leen Yewwi doo coup bu porté la. Loolu man ànd naa ci coup boobu. Xam nga pareen saay sax ñoom fi mu toll nii yëpp li ñuy lang-langal nii yëpp naan ñun ay Yewwi Askan Wi lañ bokk ak yëpp, xam nga lan lañ doon lorñe? Mooy poste yi rek lañ bëggoon. Bés bu ñu ko jotoon nga xam loolu rek lañ bëggaatoon. Xam nañ yëf yaa ngi ñu neen nañ leen jéem a yeewilu di jéem a négocier ak di envoyé ay vocal fu ne nga fay envoyé ay audio. Yaa ngi dégg? Donc Birame Souleye moo yey. Comprendre nga? Moo yey parce que non ba mu la tontuwul rek moo lay wan ne la moom boolewula ci ay mbiram. Mais gis nga leen ni ñu def di continuer gars yi li leen poste jaral ngay xool.
Bilaay.
Yaa ngi dégg li poste li mu leen jaral. Donc ñoom ñëpp ay député, mais gis nga li leen poste jaral de ah. Gis nga bu leen poste jaree dañuy jaamu seen soxla. Di envoyé ay audio ay lu nekk. Déglu dégg nga Aba li mu wax. Donc njëkkoo fee falu kenn. Dégg nga loolu li mu jël. Njëkkoo fee falu kenn, dàqoo fee jàng kenn. Mbir mi du faloog ay dàq jàng. Xam nga lan la? Question dignité la et d'honneur. Maanaam nit ki am yoo xamante ni bii tey da koy jombale boppam. Maanaam bokkuñu ñoom fu ñu ne. Xam nga problème mu Pastef ak yeneen parti politique yi loolu la. Maanaam dañoo bokkut ak gars yi fi ñu ne. Gis nga bàyyi poste yooyu, poste ya dem.
Seen yoon ci mbir moomu, maanaam nañ ci gañe ñoom li nga xam ne moom lañ ci gañe, parce que di wëlbatikuwaat di ànd ak ñii, mu leer la ne kii ngay àndal poste képp a tax mu ànd ak yow ci jamono ji, mais bés boo ko falee ba mu am kii, wóor na Yàlla dootu la liggéeyal. Loo koy doyee? Donc ànd naa ci 100% nii ñu doxalee.
Naawal poste yi.
Waaw, na poste yi naaw. Bu yeboon na ko benn bokk yaakaar far na ko keneen jël.
Ci sama Alaaji, xam nga lu ñu bëggoon?
Yaa ngi dégg, mais sa yoon
Fexe ba àndandoo dem élection.
Non, loolu la bëgg.
Élection lañ bëggoon, àndandoo
Non, xoolal, dañuy créer rek. Xoolal fi mu toll nii di lang-langi ci kiiw yow, maanaam na mbir mi dagg, ñoom nañ demal seen bopp, ñee demal seen bopp.
D'accord.
Loolu mooy mbir mi quoi.
Ayca,